Ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Barthélémy Dias, te ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk. Ci jàppante yu tar yi nga xam ne moom moo amoon université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ba li ni mel daal di sabab étudiant bii di Abdoulaye Ba daal di fay jaare daal di génn àdduna, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne principal responsable yi du ñenn ñu dul état bu daal di nekk ci réewu Sénégal, te ne bu leen ci kenn uutal lay. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Barthélémy Dias ne ci semaine yu ñu génn amaloon naa ko vidéo di daan wax jëmale ko ci crise bi nga xam ne moom moo amoon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te ne Sénégalais yi umpale wuñ ko ne ay weer ci ginnaaw étudiants yi génnoon nañ fippu jàmmaarloog takk der yi. Nee nag lu mu àddu woon ci vidéo boobee di daan alerter état bi ne ñooñee lijjantiwuñ ko woon, yeyuñu woon, yàbbiñu woon jëmale ko ci alerte bu mu daan amal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu xew biir université Anta Diop bu Dakar, bu ko kenn daal di tuddee accident wala loo xam ne état bu sóoraalewu ko woon. Ne étudiants yi taxaw nañ daal di manifester wu, wane seen bopp, wane seen mécontentement, daal di xamal état bi que ne dañ leen a war a fay seen bourse ak seeni arriéré, waaye ne état bi moom moo toogoon ne muq ne mu xaaral di leen doon seetaan. Nee nag li ni mel moom moo juraat ay tension, ba tension yooyee mujjee daal di teerewaat ci akub nit bu fi daal di ñàkk bakkanam, te ne principal responsable bi du ñenn ñu dut autorité yu daal di nekk ci boppu réew mi. Donc ne lu xew biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar akub problème la boo xam ne autorité yëgoon nañ ko, waaye ñoom ñoo choisir daal di koy ignorer, ba loolee daal di jur akub étudiant daal di ñàkk bakkanam ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar.